Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Donc ma ñëw ci affaire Farba Ngom. Gis nga, coow li bëri na trop, Yàlla xam na ko, coow li bëri na. Andil Farba Ngom, jàppal Farba Ngom, andil Farba Ngom, jàppal Farba Ngom. Farba Ngom daa feebar ba nga ko war a génnee liberté provisoire, li nañu wax ko. Gis ngeen, bu la ñuy sonal ak Farba Ngom. Farba bu feebaree moo xam, bu feebarul moo xam, mais bu ñu kenn fatt ay liberté provisoire Farba Ngom parce que dafa feebar. Farba Ngom dara dalu ko, mi ngi ci biir prison bi am jàmmam, dara dalu ko. Ñi ne ci mbedd mi, ay nitam yi ne ci mbedd mi nooy nekk di wax, mais Farba dara dalu ko. Bu la ñu fàtt, bu la ñu amerde. Benn bi, beneen bi mooy même bu ko fa dara daloon sax, Sonko fii lañ ko tëj kaso, ñu naan daa feebar, kenn lijjantiwu ko, kenn lijjantiwu ko. Ñu wone ko mu feebar, ñu jam koy provision biir kaso, mais amul kenn ku ko lijjanti, kenn kaasul, kenn waxul. Sonko lu mu daj kenn da koo daj. Sonko lu mu daj kenn daju ko. Te ñëpp a tëjoon seen gémmiñ gi parce que àndu leen ak moom, bëgg ñu rey ko, bëgg ñu faagaagal ko, bëgg ñu kese. Waaye tey mu am jàmm, tey ñu jàpp Farba Ngom, ñu bëgg ñoo fatt. Farba Ngom dafa feebar, dafa feebar. Bu feebaree moo xam, bu feebarul moo xam, mais lu ko fa dugal génneew ko, déedéet. Li ko fa dugal caaxaan génneewu ko fa de, Yàlla xam na ko. Kon bu la ñu fàtt ay dafa feebar rek, ay sexe, c'est-à-dire rek ay libéré Farba Ngom ak ay Farba Ngom, Farba Ngom da nga na seytaane sax, ay naafeq ngeen. Képp ku taxaw fi naan ay libéré Farba Ngom ak ay Farba Ngom dafa feebar, yeeg naafeq nga, seytaane nga, ràmbaañ nga. Li gën a garaaw xew na fi te ki waxoo, lu gën a yéeme xew na fi te waxoo. Sonko lu mu daj kenn daju ko te musoo wax. Sonko lu mu souffrir kenn souffrir ko te musoo wax. Tey ngeen tab naan Farba Ngom, Farba Ngom, mais seytaane ngeen.
Mbokk mi, asalaamaaleykum. Maa ngi lay jaajëfal ci topp bi ngay topp waxtaani may seq ak yow. Mbokk yi, xam ngeen ni gouvernement bu Sénégal yeesalaat nan ko, am na ay changement yu ci def, am ñun génne, am ñun dugal, am ñun changé waat seen ndombay tànk yi yoroon. Waaye ni ma gisee Sénégalais yi jox ko importance, ñaar ñii daal man gisuma ko benn ministre bu ñu ko def, muy soxna Yacine Fall mi nga xam ne mooy yor justice ak Maître Bamba Cissé mi nga xam ne mooy yor intérieur. Ñu bari Sénégal damaa gis ñuy fàttali soxna Yacine Fall mi naan ko bul fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ jëloon seen bakkan ci manifestant yi amoon ci diggante 2021 ak 24. Ñeneen ñi naan ko bul fàtte ñi nga xam ne dañoo jaawale woon seen poos ak poos askan bi. D'accord, ñoom ñaar ñëpp ñu jar a topp lañ, waaye daa am bu ko ñettee tañ fàtte ko, mooy cas de viol. Mbokk yi, cas de viol mooy jës joo xam ne képp ku ko daas teg sa bëli, ndimbalu Yàlla dëgg mooy tee ñu faat la ci, ndimbalu Yàlla mooy tee mu dakk. Xool ko ci ginnaaw tuuti, bin jëlee li di tuumay viol teg ko ci ndoddum Ousmane Sonko di suñ premier ministre baax bii. Guddi keroog mboolem kuy ab soppeem tiit nga fanaane ak xol bu tàkk. Guddi keroog mboolem kuy ab noonam bég nga fanaane ak kontaan. Lan moo tax ki tiit moom? Li tax mu tiit mooy gis na ñi jiiñ viol te muy dëgg fan mujj at yu bari dinañ ko tëdd. Ñin ko jiiñ tëggu dëgg, même buñ tëddee tuuti ban leeral ko, suñ génnee seen der yàqu. Foo romb ñu ne kii lañ jiiñ viol, say doom ëllëg nan la ñuy def? Kon mbir moomu, soxna Yacine Fall, maa ngi lay ñaan nga taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci mbirum viol nañ taxaw bu baax a baax a baax a baax. Suñu xoolee kaw Fallou Fall bi jàll bari ci démb, nga xam ni ëdduna naroon na yàqu ci at yu bari ñu waroon tëdd ci lan tuumay viol. Tey liñ jiiñ président Ousmane Sonko ba mu génn ci Sénégal gépp jug ne ko diñ ci génn, ci ndimbalu Yàlla mu génn ca. Buñ ko defoon ko mel ne man koo xam ne ni représenté wu dara ci réew mi, fan ngay mujj? Kan moo lay tubayul? Kon kaw Fallou Fall bi rek war naa tax soxna si nga taxaw ci baax a baax a baax, ñu xoolaat naka la ñuy def ba xoolaat mbir mii di viol. Ndax loo xam ne ban ko criminalisé gu daa nga toog at yu yàgg doo ko dégg, nit ñi ci lañ gënoon a ragal. Léegi ñu dem ban criminalisé ko, ñu muy gën a bari ci réew mi, nga ci gën a dégg ay doomu aadama. Kon war nañ koo xoolaat. Loo xam dañ ne lee boo ko laalee ñu dóor la 10 yar, kenn ñi moo ko laal. Léegi ñu ni boo ko laalee ñu rendi la far, ku fa romb laal. Kon war nañoo xoolaat li xew lan la, war nañoo xoolaat li xew lan la. Loolu moom ñu ngi la koy ñaan. Néew ma nag dañuy àttee viol du nii, néew ma nañ koy doxalee yi du nii, ndax man jànguma droit, waaye am xel moom Yàlla defal na ma ci xalaat bu baax a baax a baax, te defal na ko ñëpp ñu ci xalaat. Waaye daal bu fekk loi la boo xam ne ni mën naa tëral assemblée, soxna si ñu ngi lay ñaan na ko benn député posé combat boobu, ñu yóbbu ko assemblée, ñu xool ko, jéem a xool nañ ko defal mu waate ba nii ba lii mu yàq mu bañ ko yàqati. Ndax loo xam ne ni bañ ko criminalisé gul, yàq daw yàq lu bari, ñu criminalisé ko muy gën a yàq ab famille, di yàq ak dëkk, di yàq ak xamante, di yàq maanaam askanu lëmm daal. Waras na ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Maître Bamba Cissé, yow moom leen rek lan lay ñaan mooy lépp loolu liggéey nañ ci boole fexe ba jubale askanu Sénégal ak police, fexe ba jubale askanu Sénégal ak corps bii di police. Liñ ciy dégg ci ay coow bari na trop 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 trop, te pourtant am nañ fi corps gendarmerie, am nañ fi militaire, am nañ fi eaux et forêt, même am nañ fi service d'hygiène. Mais daanaka Sénégal yi moom toujours maa rek seen problème ak police ngay dégg. D'accord, ñoom nag ñoo bokk mbedd mi, ñoom ñaar ñoo bokk terrain bi, waaye li waral seeni fiyo di am lu ëpp politique la, maanaam ay politiciens yu tekkiwul dara yoo xam ne sàmm seen intérêt képp moo leen ñor. Waaye nañu xam ne biir police boobu am na ci ñoo xam ni barkeb alxuraan bu ñu doon tànn imam, man ñi mën naa leen tànn. Wallaahi am na ci ñoo xam ne man wóolu naa suma faatu nañu jullee ma ci biir koor bii di police. Am na ci ñoo xam ne boo leen soxlaalee ba fekk leen commissariat ba ñuy liggéeyee, yow ni lay accueillir da ngay mën a mujj posé sa bopp naan man est-ce que man siiwul kese la, ndax ni lay accueillir ak ni lay déglu ak ni lay toppatoo ak ni ñuy mën a sonne ci la war a defal te war la ko defal. Waaye léeg-léeg nga dégg kenn ci ñoom ku ci am ak ab sénégalais benn problème, nga di ko dégg sa xol tàng jër, te pourtant ñiy def ci ñoom naqari askan wi matuñu 1,0% ci biir police. Moo ngi mel na rek mbandum soo moo duy ba mu fees, nga jël benn kopp tiir nga sotti ci kaw, diggante bu gàtt tiir gi day muur kaw soow ba nga jàpp ni soow mépp tiir la, waaye boo ne nii sa loxo tuut da nga gis ni lu weex tàll ngay jàkkaarloo. Kon Maître Bamba Cissé, fexee la dox ci lu jubale askanu Sénégal ak police, ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar rek jàmm rek nga war a séq ak sa morom. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar jàmm rek nga war a séq ak sa morom. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax doomu aadama saa bu la ëmbalee cofeel, ëmbal la kersa, népp nu muy mel ba jàkkarloo ak yow dina ko jël teg fee. Nañu fexe ba ak rusante am rek, wormaalante am, joxante cër am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki patriote yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu président Ousmane Sonko, l'homme de la situation, borom le 13, borom italiano. Waa Italie, waa Italie, Waaj leen de, kilifa gaa ngi ñëw, kilifa gi Italie gépp bëgg naa ñu génn nag teetul ma Alaaji Usmaan mu sell mi. Waaw, Italie am ngeen gan ay le 13, borom le 13, le 12, le 13. Ah, Italie am na gan, gan gu mat gan, wallaay ndeysaan. Seydina Usmaan Sonko, lin lay ñaanal rek mooy yal na Yàlla wéral la, yal na Yàlla kàttanal la, yal na Yàlla defal la lépp loo xamante nii rek am nga yéeneem rek, sunu boroom yeggaleel la ko ci barke Yonent bi. Ndax xam na ne sa yitte yépp mooy Sénégal gu jag, sa bëgg-bëgg yépp mooy Sénégal gu jëm ca kanam. Say wax, say jëf, say dox, sa lépp na Sénégal baax rek, loolu rek moo la ñor. Waay saawaa ji, yaa baax te bëgg lu baax. Waa kii ku koy bañ loo koy bañe? Kii sama waa ji, kii ku koy bañ lan nga koy bañe? Lan ku bon rek a koy bañ. Barki Rasulaay, kii mooy jàmbaar. Waa Italie kon waaj leen. Waa Qatar ñu ngay dalal nañ ko dalal gu mucc ayib ndeysaan. Man li ma gën a neex ci sama waa ji, fu mu dem rek, maanaam niñ koy accueillir, niñ koy dalale, day won ne ñun ki nu yor du ko ndaw, ki nu yor du ko ndaw, wallaay ndeysaan. Ndax nit la koo xam ne bu génnee ni ko doomu aadama yi di def, fu mu dem niñ koy def, ah dëgg dëgg nag, ah wallaay kii am ko te xam ko, ñàkk ko te xam ko moo gën am ko te xamoo ko. Seydina Usmaan Sonko, ñàkk ko te xam ko moo gën am ko te xamoo ko. Dama xam ne réew yi muy dem buñ ko mënoon a nungu ci ñun, ah sàllaaw dañ koy nungu. Seydina Usmaan Sonko, yàlla na Yàlla dolli la jàmm. Jërëjëf. Focus 2050 rek ñoo ak yow ak Seydina Usmaan mu sell mi, borom italiano.